Waaw, ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. Di sant Yàlla, di julli ci Mawlana Tabaraka, di sant sunu ñaari waajur, di sant tamit sëñ Seex Penda mi nga xam ne nii moo waral bis bii tey jii, di ko màggalal baayam bu baax ba. Yàlla na àjjana di dëkkuwaayam, yàlla na kawsara di naanukaayam. Ñuy ñaan suuf oyof tooy ci kawam. Moo waral màggal gii. Ñu fonk seeni waajur lool nag, moo waral lii, ndax ku fàttalikul say waajur doo def lii. Te chaque année, macha Allah, mu def lii, rey ay gàtt, rey ay ginaar, tubaarkàlla, wooñu ñu ñëw nekk ci liggéey bi. Dañuy ñaan ci Mawlaana Tabaaraka nag, ku fi teew ren yàlla na nga fi teew déwén, ndax sëñ Seex Penda day ku baax, tubaarkàlla, te njabootam gi yàquñu ci dara. Man de sama taaw taawa ma maase, ñu bokkoon nekk ca Casamance, fàttewul démb nag. Dan naan bul xeeb démb, ku xeeb démb sa démb a jëwul, waaye moom mi ngi ci démb rek. Amul màggal guy am te woowu ma, donte damaa si buru sax, danaan ma ñëwal, boo ñëwee ma ñaanal la nga wér, barke sëñ Fallou. Su ko defee nag mu jaral ma déplacement ak dérangement nag ñëw fii. Waaw, lu ma fi ñàkk nag xeeb ko, ndax fii nag jëf jël la ndëndum Seex Ibra, lu waay jëfati añe ko. Fii lu fi waay liggéey rek doo ko réccu. Tubarkal la, yàlla na nu Yàlla dolli jàmm, te ku fi teew ren yàlla na nga fi teew déwén, barke sëñ Fallu. Waaw, loolu de laay ñaan. Sunu maam ji fi jóge bu yàggul nag, muy waajuram wu jigéen, yàlla na àjjana di dëkkuwaayam, yàlla na kaw sara di naanukaayam, mooy maam Penda, bëggoon ma lool. Su jant sowee bu ne suba la màggal ga te gisuma, damay laaj. Kon ànd bi yàlla na yàgg te sax, barke sëñ Fallou. Waaw, loolu daal laa amoon ci lu ma ciy wax, te soxnaam yi yàquñu ci dara, muy soxla musi male ak soxna Absa, tubarkalla, ak jigéenam yu baax yi jóge Touba, ak i jarbaatam ak i doomam, yàquñu dara, ndax mënoon noo fekk ñu ànd rek ñu yàq ànd bi, waaye tubarkalla nag yàquñu ànd bi, ñu ngi ci démb rek. Bëgg ma lool, safoo ma, faale ma, yàlla na seen jàmm yàgg ci doole Alaaji Fallu. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, di leen jéggulu, di leen jéggal, di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy borom njéggal, nu boole nu jéggal ñun ñëpp, di ñaan suñu kilifa yu baax yi, Yàlla yàggal leen fi lool ci seen ginnaaw, nu yàgg ci suñu kanam, ñu yàgg seen ginnaaw, te Yàlla na sax ci ndigal yi tam moytu lépp lu ñuy tere. Di ñaanal Baye Moustapha Jama mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Daam Modou Lo Mbéri, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko fi ak mboolem ay rakam. Di ñaanal sëñ Seex Lo Dëgmal mi nga xam ne mooy xalifa Baye sëñ Sëriñ Lo Dëgmal, Yàlla yàggal ko fi lool, wéral ay cëram ak mboolem jullit bu ko yéene. Di sant nag tey gërëm sëñ Seex Lo mi nga xam ne sëñ Seex Lo Penda mi nga xam ne ñun mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Lépp lu nu am ci àdduna mooy ki nu ko defal, te lu nu yaakaar ci àllaaxira ci moom lañ ko yaakaar, te yaakaar ne danañ ko defal, ndax suñu àdduna moom macha Allah. Kon nag képp ku la jàppale ci àdduna, sa njort war naa rafet ci ne sa àllaaxira noonu la. Am nañ ci moom yaakaar bu baax. May sàkku nag ñu ñaanal ko, xeebu ma ci genn ñaan, lu waay xam ci ñaan nga ñaanal ko, fanam wi gudd te wér, Yàlla yàggal ko fi lool, mu sax fi lu yàgg lool. Njaboot gi nga xam ne am na ko, sun borom jàppale leen, xéewalal leen, guddal seen fan, wéral leen, ba fépp foo xam ne taxaw na ko, ndax ko moom ku fonk njaboot la, ku bëgg njaboot la, ay njabootam jaaxlewuñ dara. Lépp lu ma am suba ba ca ngoon ci njaboot la koy male. May ñaan nag njaboot gi suñu borom jàppale leen ñu tekki ba fa mu féete woon njaboot gi, njaboot gi féete ko, ñu yàgg ci ginnaawam lool. Gannaaw bu loolu jàllee, may sant daayira waa Touba bii nga xam ne ñi ngi fii ñëw tey, ñi ngi fii ñëw tey, te am mu jot nii ngeen ko gisee rek noonu ngeen ko gisee, te amul tànki ginnaaw de, toujours kanam rek. Képp koo xam ne jógee nga Touba ñëw fii te Yàlla ak borom bis bindi la, saafara soo xamante lépp ràggi xol ak ràggi yaram yoo xam ne doon nga ko jàmbat, Yàlla na ko suñu borom saafara. Waaw, Yàlla na ko suñu borom saafara. Suñu xel, suñu xol soo dina guy ci ñoom, rawatina soxna Faati Góorom yi nga xam ne du tey démb la, ca Casamance la naan yoon ba fii. Ndey njaxat sama taaw bi akub taawam ñoo maase ca Casamance. Xam nga loolu yàgg na, te lu yàgg dëgg la, te musta tàyyi benn yoon.
Saa bu ne bu maag yu ñëw, sëñ Seex da koy woo, bu ko fekkee si buru sax du tee dana wuti doom naan ko te ñëw. Day am ay njabootam ñu wéradi mocc ko fa te ñëw. May ñaan nag ci barke sëñ Ndaam Modou Lo Mbéri mi nga xam ne lu ji njaagata mooy njaag, ak doomam yi mu fi bàyyi ak sëtam ak mboolem jullit bu ne, ñu ñaanalal ma xale yi nga xam ne ñoo fi teew, sun borom wéral seeni cër yi, guddal seenu fan. Ñi nga xam ne ñoo fi amul borom kër, nañ leen ñaanal bu ñuy del si déwén ànd ak seeni borom kër, ndax bëgg naa ko ci lool nag, bëgg naa ko ci lool. Man nag damaa munta wax, damaa munta wax, waaye su ma mënoon wax sama xol dafa sedd nag.